Di nuyu mbokk taalibe yépp, di nuyu jullit yépp, di leen sant ci turu sëriñ bi, di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo ñu indil cantuk sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ni na mu ko waxee ca njàlbéen ba tey ñoo ko ànd, ànd ko àndin mu rafet ba tey jii li nekk sagub lislaam bi yépp. Nu mu leen ko waxee woon it ci yoonam wala mujj nga xam ne ñëwoon na fi ci weer yee ñu génn, doon leen xamal tamit ni liggéey bi am na beneen fànnu liggéey boo xam ne bii mooy li nga xam ni mooy mottali programme bi ñu waroon a def fii ci Massalikul Jinaan, muy institut islamique bu rëy bii ñu fi war a def, defal ko Serigne Touba ak li nga xam ne moo desoon ci liggéey bi. Muy loo xam ne lii booba ba léegi ñoo ngi nekk ci ay waajtaay, ci maanaam ay di def li ñuy wax ay étude, ay pré-étude yoo xam ni bu ñu noppee ba jébbal lépp sëriñ bi rek, bu neexee Yàlla ñu daal di koy tàmbali, ndax moo nekkoon programme bi nga xam ne moo doon programme global bi nga xam ne mooy Institut islamique de recherche Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni jàkka ji benn la ci li nga xam ne lii mooy programme yi. Di tamit xam ni dañoo nekk ci waajtaay di séentu màggal gi nga xam ni moom la ñuy def at mu nekk ci ndigalu Serigne Touba bi nga xam ni ci première semaine u mois de octobre lay doon. Màggal googu nag xamoon ngeen ni tamit da daan am ay waajtaay yoo xam ni dañ ko daan faral di def, mu doon ay colloque wala mu doon ay symposium wala mu doon ay journée culturelle yoo xam ni dañ ko daan waajal màggal gi fii ci Ndakaaru, di ko séenoo ba pare doo ko dem màggali Touba. Mu daje nag ren boo koy seet ni ko fi sëriñ bi waxee bi mu fi ñëwee ci ubbite gi ci mois de septembre, le 27 septembre 2019, nga moom màggal gi daanaka liy dox seen diggante xam naa ni ci 10 fan lay doon. Te comme daf ñu joxoon ndigal ni at mu ne ñuy préparer ngir waajal màggal gi nga xam ni mooy màggalu Serigne Touba gi, ñu def programme spécial ci bu weer wi teroo rek di benn fan ci weeru safar, ñu tàmbali di ko waajal màggalu Touba ci manifestation culturelle yu mel noonu ba ba ñuy dem Touba. Ren nag mu nar a coïncider ci ndigalu sëriñ bi ak fii ci Ndakaaru ay xew-xew yoo xam ni ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp comme nañ leen ko diggee woon ba ñuy ubbi jumaa ji, mu nekk semaine culturelle lu Ndakaaru boo xam ni at mu ne dañ koy waajal, mu nekk semaine culturelle ba ba ñuy dem di màggali Touba. At mii nag ku ne xam na ni màggalu Touba ci première dizaine décade mois d'octobre lay doon. Sëriñ bi jox ñu ndigal ni nañ fi def semaine culturelle bu yaatoo yaatoo yaatu ba nga xam ni xew-xew yi am biir Dakar, muy ñaari guddi Ndakaar yi te dañu ko daan màggal, di tamit julli gi nga xam ne gii moom la julli woon ci géej gi ñu di ko màggal, ak li nga xam ni mooy 27 septembre nekk date boo xam ne bii date anniversaire ubbiteg jumaay Masalikul Jinaan la. Ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp def ko ci benn semaine boo xam ne bii day doon semaine culturelle boo xam ni bu mag, boo xam ne dañ koy waajal màggalu Touba. Buñ ko defee ba le 27, le 28 ñu doog a nag daal di waaj doog a dem Touba. Mu nekk xew-xew boo xam ne bii xew-xew bu rëy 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 doon, nga xam ni dañoo bëgg la nga xam ne lii amoon nañ ko ci ouverture bi nga xam ni moo doon ouverture Masalikul Jinaan bi ci ubbite gi, daanaka na mu meloon ci mel na ak taaru ak na mu meloon ak pas-pas bi nga xam ne moom la taalibe yi amoon, jullit yi amoon ko, ñu daje fi def semaine culturelle boo xam ne bii dina am ay exposition yu mag a mag a mag, dina am tamit ay conférence yu mag comme niñ ko defee woon bi ñuy def ouverture bi, dina am tamit ay waxtaan yoo xam ne yi dañ koy waxtaan jëme ko ci li nga xam ne mooy yoon wi, jëme ko ci li nga xam ne tamit mooy diine ji, jëme ko ci li nga xam ne tamit mooy situation yi nga xam ne moo nekk dans le monde comme niñ koy faral di def rek.
Nga xam ni dañ koy waajal nag, mu nekk waajtaay woo xam ne waa Ndakaaru gépp ak li ko wër dañuy fiy ànd màggal ko, def ko muy julli géej gi, def ci tamit ñaari guddi Ndakaar yi ak ubbite gi nga xam ne gii mooy ubbiteg Masalikul Jinaan. Loolu daal mooy ndigal li nga xam ni tax tukkee woon na ci sëriñ bi, tàbbi fii ci Cheikh Mouhamadul Bachir, mu ñëw indil ñu ko. Moo taxoon mu ne woon dinañu baaxe ñëw fii tey ci àjjuma ji julleeg ñun, indil ñu ñaanuk sëriñ bi, soññ ñu tamit ci li nga xam ne lii mooy liggéey bi, soññ ñu ci li nga xam ne lii mooy àndandoo geeg bendandoo gi, te xam ni ñun taalibey murit li ñu war mooy toog di déglu ndigal, bu ndigal ñëwee rek ñu jëfe ko. Leneen waruñu lu dul déglu ndigal, ndigal li mu jóge ci ka ko war a joxe, muy Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Murtada Muntaxa. Bu ñu ko joxee mu wàcc ci moom, rot si ci ñun, ñu daal di koy jëfee, def ko ni nga xam ne bii moom mooy li ñu war, mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Bu ñu ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, daal di am li nga xam ne lii moom la ku nekk bëgg ci taalibe, muy ngërëmul sëriñ bi.